TV mooy suñu télé.
La chaîne de la vérité.
Tasaare leen ko.
Keletu bana yaay, keletu bana, keletu bana yaay, keletu bana. Sama yaay waxoon na ma fooy dem defal lu baax. Keletu bana yaay, keletu bana, keletu bana yaay, keletu bana. Sama yaay waxoon na ma fooy dem defal lu baax.
Keletu bana yaayo, keletu bana, keletu bana yo yaay, keletu bana.
Loxoy waay.
Sama yaay ne woon na ma fooy dem defal lu baax.
Keletu bana baba, keletu bana.
Yaay booyo.
Keletu bana baba, keletu bana.
Yaay booyo.
Ndey Ami ne woon na la fooy dem, fooy dem waxal lu baax.
Keletu bana yaay, keletu bana.
O bana.
Ne woon na ma fooy dem defal lu baax.
Sama yaay Ndey Ami nee na fooy dem waxal lu baax.
Sama yaay Ndey Ami nee na fooy dem defal lu baax.
Sama baay Ousmane nee na ma fooy dem waxal lu baax.
Sama baay Ousmane Diawara nee na fooy dem lu baax.
Keletu bana yaay, keletu bana. Ousseynou Fallo yaay, keletu bana. Assane Fallo Assane yaay, keletu bana. Sama yaay ne woon na ma fu may dem wax fa lu baax.
Keletu bana yaay, keletu bana.
Abana.
Keletu bana
yaay, keletu bana. Oba sama yaay ne woon na ma fooy dem defal lu baax.
Internautes de Reubeuss TV, asalaamaaleykum chers Sénégalais d'ici ou d'ailleurs, waa diaspora bi ñu ngi leen nuyu bu baax a baax. Comme ni ngeen ko xamee, Reubeuss TV bés bu ne ci mbiru askan bi lay taxaw di ci dox. Tey nag dañ fi seet si koo xam ne jeune la, nekk international footballeur sénégalais, tudd Baba Diawara. Yaakaar naa ne kenn dootu ko présenté. Mu nekk koo xam ne référence la, idole la si jeunesse su Dakar Plateau, jeunesse su Rebeuss, jeunesse su Sénégal. Rebeuss nag boo ko déggee, doomu aadama bu ne jaar na fa, muy ay kilifa diine, muy ay responsable politique ñoo xam ne dañoo marqué histoire u Rebeuss. Mën nañ ne Cheikh Ahmadou Bamba, nga xam ne wax dëgg Yàlla mooy suñu yaakaar. Gis nañu ne kër sëñ bi ngeen di dégg, bu mu fay dem biir Ambroise Mendy la jaar, nekk koñ bu nekk biir Rebeuss. Tey ku ñu mel ni Thierno Daouda Sy, yaakaar naa moom tamit ci wàllu diine kenn doot ko présenté ci biir Sénégal gi yëpp ak àdduna bi. Tey bu ñu duggee ci politique, dugg ci ay doomu Rebeuss yoo xam ne tey marqué nañu histoire àdduna bi, dañuy jaar ci Lamine Diack. Kenn dootu ko présenté li mu def ci athlétisme, nekk na lu doy waar ba tey coow laa ngi fi. Pa As Diack di frère am aussi, ay international sénégalais yu bari jaar ci loxoom parce que dafa yor école de football, ku ci mel ni Henri Camara, l'international sénégalais. Aussi Habib Thiam, ancien premier ministre bu Sénégal, nekkoon PS, nekk doomu Rebeuss. Abibatou Mbaye, responsable politique, nekk na fi ministre, nekk na fi député, kooku tamit yaakaar naa kenn dootu ko présenté. Ñu nekk ay nit yoo xam ne tey suñu fierté lay doon. Ñu fàtte aussi Pa Aldiouma Diallo bi nga xam ne koñ boobu ñëpp dégg nañ ko parce que am na lu mu def, am na lu mu marqué. Kon tey suñu gisee doomu Rebeuss di évoluer, ñëpp xam ko, naw ko, yaakaar naa ñun suñu premier taxawaay mooy dem gis ko, waxtaan ak moom. Tey nag ñu ngi fii Maris, Baba Diawara.
Waaw.
Baba, man li ma lay njëkk wax, di la nuyu d'abord, di la ziar.
Waaw, di la ziar.
Dugg nañu Rebeuss di la seet, ñu ne yaa ngi Maris, ñu fekk. Pourquoi Maris?
Waaw, d'abord dama leen di nuyu, di rafetlu li ngeen def nii, ñëw ba fii. Ñëpp xam nañ ni jot amul, mais da ngeen def affaire bu nice. Waaw, di leen gërëm, du nuyu waa Rebeuss yëpp, du nuyu ñëpp quoi. Bon, xam nga day dem, day am jamono yoo xam ne nit ki da ngay toll foo xam ne ak sa njaboot da ngeen di soxla benn genre tranquillité, jéem a xool ni ñuy jéem a gérer njaboot bi. Moo tax ma jëloon option wu ñëw jënd fii nii kër Maris, nekk fii. Mais man tey jii su ma sañoon Rebeuss du ma fa mës a génn, te mosuma fa sax génn. Maanaam tam avant tout, avant lépp, kër googu noonu sama fierté la, fierté ñu bëri la, parce que loolu dama ko yàggoon rêvé.
Pour kii, pour signaler que Rebeuss am nga fa kër.
Moom waaw, kër googu dama ko mosoon, dama ko jënd déjà, du woon sax pour man. Déjà boo xoolee si buntu kër gi, édificio Ami Ndiaye lañ fa bind. Loolu sama yaay déjà moom laa ko jëndaloon. Man déjà nekkul woon sama kër, dama ko jëndoon déjà pour moom. Waaw, ba avant fii di fare, man foofu laa dëkkoon. Léegi après nag bi ñu toogee Ma ne ma comme que sama yaay defal naa kër, léegi man dinaa jéem a xool fan laay jéem a dem dëkk. Après si laa gis Maris que dina ma arrangé, jege na Rebeuss pour jéem a dem foofu. Mais nag chaque suba teel su ma yeewoo Rebeuss laay dem ba ay 21 heures ma doog a ñëwaat fii nii.
Parce que loolu la ñu wax, moo tax ñu jëkkoon jaar foofu, parce que on nous disait que Rebeuss ngay nekk toute la journée.
Waaw.
Maris moom heure tëdd nga fi.
Heure tëdd laa fii ñëw, waaw, noonu la demee nag. Waaw, loolu mooy wane ni ñun Rebeuss dafay fees suñu xol, duñ fa munuñ fa. Voilà, noonu la demee quoi.
Alhamdulilah. Kon comme ñu ni Maris, xam naa dañuy préparer. Am na programme booy def sa journée.
Waaw.
Ñu préparer dox programme bi, jéem a dugg aussi Rebeuss.
Waaw, di si am mbégte bu rëy ga. Waaw, loolu moom sawar naa ko pour def ko quoi.
Incha Allah.
Waaw.
Kon cher internaute, ñu ngi bàyyi Baba Diawara mu jóg préparé wu.
Waaw.
Ñu solu, préparé wu, ñu dugg ànd ak moom. Dem dugg Rebeuss. Kon ñi nga xam ne ni bii, parce que Rebeuss dafa yaatu. Kon ñi nga xam ne daan na fa dem yenn lieux yëpp, dem toog fa waxtaan. Xam ba tey nan lay saafonteeg waa Rebeuss fi nga xam ne ñoom depuis le début ñoo koy accompagner te mu juddoo fa. Kon Baba Diawara, ñu ngi lay bàyyi nga jóg préparé.
Waaw, amul benn problème.
Ok, incha Allah.
Ñu def ko lu gaaw.
Le temps que ñu may Baba Diawara mu solu, ñu mën a génn dox programme bi, dañuy toog ak soxnaam, sàcc waxtaan ak moom tuuti. Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Tey mën nga ñu wax un peu si Baba Diawara en tant que père de famille?
Ah, Baba moom ku baax la, humble na, yaatu na. Waaw, moom boo ko gisee moom amul différence sax ak ñeneen ñi, moom ça va, amul benn problème moom.
Tey dégg nañu ne c'est un papa poule, dafa bëgg ay doomam, bëgg ay njabootam, bëgg xale.
Surtout surtout loolu moom, papa poule la, bëgg na ay doomam. Nu ma waroon mel ci samay doom, moom moo ma ci raw. Ku ko laal moom, boo bëggee jot ci koom rek, laalal ay doomam. Franchement, bëgg na ay doomam trop, lu raar ci jamono boo xamante ne góor day toppatoo doomam à 100 %. Moom franchement bëgg na ay doomam.
Tey sa borom kër nekk un grand joueur, nekk international, ban taxawaay la jigéen war a am tey su jëkkëram yeggee ci yenn niveau yi?
Ah, xanaa toog nekk ci wetam, di ko toppatoo bu baax, di ko supporter, parce que neexul boo chaque fois nga war a bàyyi say doom nekk bitim réew. Heureusement man am naa chance di nekk ak moom fépp, di ko supporter. Yombul daal nekk joueur ba pare dañ lay gis nii ngay ñëw di vacances, affaire yooyu noonu, ñu naan day ñëw vacances, ñu lay xaw a ñee, mais li ci biir moo gën a metti, parce que Baba des fois day subir ay stress, affaire yooyu noonu. Nekk joueur daal moom, il faut nga am tout le temps koo xam ne day présent, di nekk sa wet, di la dalal, di la apaiser, parce que c'est pas chose facile.
Tey xam nañu jeune nga nekk, xale bu góor nekk joueur, xale yu jigéen ñi di la xool day bari. Léegi yow tey en tant que jabaram, est-ce que di nga mën, di nga supporter loolu, mën nga ko kii?
Musuma si am problème nag, musuma si am problème, parce que Baba moom dafa limité boppam, xam boppam, am fulla, am caractère. Côté boobu moom musuma si am problème, franchement.
Tey nga nekk xale, ban conseil ngay jox jigéen ñi nga xam ne seen jëkkër tey dafa siiw di feeñ, nit ñi xam ko? Tey ban conseil nga leen jox xale yu jigéen ñi nga xam ne am nañ borom kër boobu?
Ah, l'essentiel daal nga toog toppatoo sa jëkkër, toppatoo famille bi, parce que jigéen moom bu fekkee boo yemee sa place rek, toppatoo say doom, toppatoo famille bi, plus sëy bi daal dina la gën a occuper sax que nekk di xalaat yeneen yi et tout. Yow li la fi teg mooy toppatoo sa jëkkër, toppatoo say famille, toppatoo say doom. Loolu daal moom jigéen bu ko def, lu nekk ci biti ak yeneen yi yëpp bul toppatoo, yow gérer sa côté rek ak famille bi ak sa jëkkër, jeex.
Comme ni ñu ko déggee, madame Diawara lu mu wax: toppatoo sa borom kër, toppatoo sa famille, bañ a gérer nekk ci biti. Kon soxna si, ñu ngi lay remercier bu baax, merci beaucoup.
Waaw, kontaan naa trop si yéen, franchement kontaan naa, rafet na trop li ngeen def tamit, ngeen ñëw xool si Baba. Waaw, ku baax la moom, ku jara seet si la moom, waaw, ku baax la. Ok, waaw.
Antoine suñu waa ji ku ko bañ xanaa Touré. Yow Ousmane Kunti Jawara, way naa la doña. Koko koko yango yango wëcc way naa la, wëcc way naa la. Ana Baso, ana Pako, ana Boy Sila, xaritu Baba yaa.
Assane Fall, xam nga ne doo fi ñaaw yow. Ndey Ami Njaay, Ndey Galas Njaay, ana Reubeuss TV, seen liggéey rafet na. La na tee ah Cissé cey wawa, cey wawa, cey wawa, cey wawa. Antoine suñu waaji ku ko bañ xanaa ture. Yow Ousmane Kunti Jawara, way naa la doña. Koko koko yango yango, wëcc way naa la, wëcc way naa la. Ana Baso, ana Paco, ana Boy Sila, xaritu Baba yaa way Assane Fall, xam nga ne doo fi ñaaw yow. Ndey Ami Njaay, Ndey Galas Njaay, ana Reubeuss TV, seen liggéey rafet na. La na tee ah Cissé cey wawa, cey wawa, cey wawa, cey wawa. Antoine suñu waaji ku ko bañ xanaa ture. Yow Ousmane Kunti Jawara, way naa la doña. Koko koko yango yango, wëcc way naa la, wëcc way naa la. Ana Baso, ana Paco, ana Boy Sila, xaritu Baba yaa way Assane Fall, xam nga ne doo fi ñaaw yow. Ndey Ami Njaay, Ndey Galas Njaay, ana Reubeuss TV, seen liggéey rafet na. La na tee ah Cissé cey wawa, cey wawa, cey wawa, cey wawa. Antoine suñu waaji ku ko bañ xanaa ture. Yow Ousmane Kunti Jawara, way naa la doña. Koko koko yango yango, wëcc way naa la, wëcc way naa la. Ana Baso, ana Paco, ana Boy Sila, xaritu Baba yaa
Baba Diawara, jóge nañu Maris, ñoo dugg fii Rebeuss nag. Bi ñu yegsee, kër gi lañu njëkk a dalal dugg fii. Li ma koy laaj, Baba, kër gi lu muy représenté ci yow?
Waaw, yegg si nañu Rebeuss, ma njëkk leen dugal fii parce que kër gi li muy représenté dafa bëri, du man kese, sama gars yëpp quoi. Waaw, maanaam mun nañu wax suñu enfance yëpp fii lañ ko passé si biir kër gi avant ñuy génn si biir. Am na beneen kër boo xam ne après foofu la ñu mujjee ñun ñëpp, sama gars yi. Avant fii lañ doon defee lépp, fii lañ doon añee, des fois sax fii lañ doon fanaan, genre affaire yooyu. Mère bi jàpp ñu comme ay doomam. Moo tax nag bi ñu jógee Maris, fii laa njëkk a ñëw wàcc si quoi. Waaw, parce que fii kër gi dañ ñu jàppee woon comme ku bak ñoom Malado, ku mel ni Assa, ñoom ñëpp jàppee ñu woon comme ay doom, di ñu defal lépp. Déjà sax suñu kër yi ñun duñ fa doon dem, déjà fii lañ doon toog journée lëmm, fii la ñuy toog, ku bëgg a fanaan fanaan, sangu sax fii lañ ko doon defee. Waaw, añ bu jotee ñun ñëpp bokkandoo añ fii nii. Looloo tax ma njëkk leen indi fii.
Gis nañu ne quartier populaire, loolu mooy particularité bi. Dañuy gis kër goo xam ne ñëpp fa la ñuy dajee ba dem di fa fanaan quoi.
Waaw, loolu la Yàlla def nag, loolu la Yàlla def, looloo tax Rebeuss neex. Waaw, xaw ma yeneen koñ yi, mais Rebeuss loolu suñu doole la woon quoi. Ba tey mu ngi suñu doole la. Avant loolu dafa nekkoon lu rëy su ñun. Déjà suñu gisantewul woon journée bi sax problème la noo def. C'est rare ñu toog nii deux wala benn jour te duñu gisante. Chaque jour, chaque jour ñoo doon nekk, ñi nekk ci entraînement yi dem entraînement yi ñëwaat, waaw, ñi nekk ci jàng bi dem jàng ñëwaat. À chaque fois fii la ñuy daje daal, fii ci biir kër gi wala ci buntu kër gi.
Te gis nañu suñu maire yi, malgré que dañoo yor njaboot, mais dañuy jël njabootu jaam indi ko ci kër gi.
Boole añ bi nekk benn, te nga nit ku nekk bàyyi nga sa kër, bàyyi fa ñu taal ceeb da taal añ, mais da ngay ñëw yaatal leen quoi.
Waaw, maanaam boo ñëwoon ci kër gii nii, da nga doon ne ñun ñooy doomu maire bi. Waaw, man sama gars yi duñ ma bàyyi ma fenn, nu mu gën du mu nekkul lu mu toog moo tax ma koy wax ni buñ ñëwoon fii dafay mel ni ñun la ñu jur fii nii. Maanaam gis nga comme bi ñu yegsee, gis nga maire bi mun ñu teeroo. Waaw, ku xamul sax mun na ne moo ma jur. Waaw, loolu la quoi. Dafa doon moo tax bu ñuy waxee fii laa njëkk a xalaat quoi. Waaw, fii dafa doon dafa am lu mu kii, waaw, lu bëri si sama dund quoi, waaw, sama enfance.
Dañuy bàyyi sa copain waxtaan. Basou, gis nañu ne Baba bi mu ñëwee sa koñ la wàcc tey, loolu yéen noo leen ko mën a jàngatee?
Asalaamaaleykum, di leen jaajëfal d'abord yéen waa Reubeuss TV bi ngeen amee xalaat bu rafet bi, jël doomu gox bi da ngeen koy interview, mu doon loo xamante ne lu am solo la. Boo gisee Baba tey jii ngeen ànd ak moom mu njëkk a ñëw si kër gi, parce que fàttewul ay repère am. Kër gi repère la si ñun, comme nu mu la ko waxee si biir wax, kër gi lañ defee lépp, suñu enfance yëpp fii lañ ko passé, fii lañ doon fanaan, fii lañ doon defee lépp. Parce que kër gi dañ fi jàng li nga xamante ne solidarité, parce que yeneen bool yi bu ñëwee dañ ko daan tegle fii, ñun ñëpp ñu toog sukk, xarit bu ñu munti am tamit day ñëw, mu ñëw fii nii. Loolu moo tax bi ngeen ñëwee fii mu njëkk leen indi si kër gi. Waaw, man yaa ngeen ma fekk fii ñu toog. Waaw, moo tax lu am solo la, moo tax mu indi leen pour mu ma gën a xam fii kër gi këru repère la quoi.
Tey duñu dugg ci kër gi jàkkaarloo yoo xam ne ami d'enfance nga te du dugguñu ci ay anecdote. Tey ban souvenir nga dul fàtte boo leen dund seen biir, ah, loo xam ne vraiment day ne toog ba léegi di ko waxtaan di ree?
Non, lu am solo nga wax fu mu toll nii, souvenir yi jot a jàll moom dafa bëri, parce que Baba depuis bi ñu nekk xale ba léegi, école de foot ba léegi, ñun ñooy ànd. Waaw, te pourtant dem na ba nekk professionnel, musul changé xaritam démb yi ba léegi ñoom la jàpp. Moo tax lu am solo la. Waaw, mu doon nag doomu quartier bi. Ah, xam nga Rebeuss rek nu mu tëddee dafa xaw a doy waar. Waaw, yenn yu bëri moom mënu si ñàkk ak yooyu noonu, mais ñun ay xaritam yi kontaan si moom bu baax a baax, parce que mënoon na ñëw ne nekki feneen, parce que situation am ak yooyu noonu may na ko tey jii mu dem dëkki feneen, mais saa su ñëwee Rebeuss lay njëkk wàcc. Mu doon loo xamante ne lu am solo la. Waaw, anecdote bi ngay wax tamit maa ngi koy fàttaliku. Waaw, mooy chaque jour dama koy répéter loolu noonu, mooy tournoi Ibrahima Ba bu mu organisé woon. Waaw, ñi mujjee jël final bi, finalu moo raté occasion yëpp. Chaque jour ma koy ne xamatoo dara. Waaw, loolu laay gën a chaque jour di ko tooñee, di ko ne yow attaquant bi nga xamante ne raté rek nga mën. Loolu chaque jour loolu laa koy tooñee.
Mais wax nañu aussi que boy bu terrible la woon, match xaalis xaalis moom jaral na ko lu nekk quoi.
Waaw, loolu moom dëgg la, parce que benn dafa fréquenté woon ñaa cokkeer di fréquenté fii. Ñu amoon benn match derby, une semaine ñu koy topp fan ngay football, mënul décider. Ñu dem ba tëgg match bi, jékki-jékki gis ko mu dem football si waa ñaa cokkeer, ñu mën a ñaa cokkeer 2-0, moom mu dugg dugal ñu ñaari bii, sama copain Badou bi dóor ko sox si kanam, match bi foofu lay.
Te bu war a jóge fa nga frappe biir Rebeuss.
Moo tax affaire yi am solo la. Waaw, loolu rek day fàttali ko que ànd bi mooy dëgg quoi, keneen ainsi de suite quoi, noonu la gars yi doon doxalee quoi.
Ba léegi ñu toogaat ak beneen ami d'enfance am. Grand, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Ñu ngi lay fay. Asalaamaaleykum waa Reubeuss TV, maa leen siyaar bu wër a wër. Te ama am tey loo xam daf ma neex, loo xam ne xam nga lu ma xalaatul woon la, muy suñu doomu ndey di Pape Babacar Diawara. Def na lu rëy, parce que dépp ñu nekk xale, comme duñ toog fii nii ñu wax, fii lañ doon nekk. Tey mun mu suñuy fàttaliku depuis muy jógee di dem Portugal, guddi lay ñëw di nga bagage am yaayam bu dee jógee aéroport, xam la la ñu xam si moom que Baba ñëw na, teg na saagam bëm ku si nekk wala néeg bu nga tëdd dañuy ñëw fëgg néeg bi, noonu la ñuy enchaîner. Xam kañ la koy mer bi di disaat suba heure añ, bu ñu añee ba pare bu mu war a demaat foofu noonu. Yàlla dogalal ko tey lu mu am, mu doon Baay Faal, nekk ko taalibe, moo ko may lu mu am, moo ko may fu mu yegg. Ñun nekk nañu xale di fubal, papam suñu beneen xarit Tidiane Diatta, papam fépp fu ñu doon dem di fubal yi, Paa yi dañuy topp te ñun sax duñ si xam dara. Dañuy dem ba toog di fubal, jékki-jékki seen si kaw ñu di suñu papa yi ñuy toog foofu noonu. Suñu paree ñun booy la ñuy bàyyiwaat noonu ñu ñëw. Lépp ñu ngi siy ànd, mosoo si dégg lii wala lële. Mais xam nga groupe dafa yaatu, groupe dafa bëri, parce que bu ñu nekkee groupe la dina am àndandoo yu bëri yoo xam ne dinañ ñëw di toog. Mais yéen ñi di nekk, ku su nekk di nga xam ndax diw mus na changé si lii wala musul changé si lii. Te loo xam ne Yàlla dogal na ko mu dem taalibe bi nga xam ne loolu musul am depuis man de lu ma xam laay wax, barki Serigne Touba, musul am changement, musul am soppeeku, musul am. Moo waral Yàlla def tey nu mu fa demee nii. Te nu mu fa demee nii tamit du xam nga kontaan, voilà, xam nga kontaan naa si trop parce que yàgg na ñu waroon ko def tey ba Yàlla dogal ko sax mu njëkkee fii nii. Te Yàlla na gën a lawaat fii nii ba ngeen xam ne xam nga muy tere TV Reubeuss fii nii, Yàlla teg ko su fu kawe kawe fuñ ko yaakaar, parce que tey suñu ndab la ñun waa Rebeuss. Parce que tey moom lu mu am suñu ndab la ñun, parce que ñun tey fu ñu taxaw dañuy sigi ndax lan suñu waxee Pape Babacar Diawara ëpp Pape Babacar Diawara ñii la doon nekkal, ñii la doon àndal. Loolu suñu fier la si football, si lépp lépp lu mu waroon wane, wane na ko. Tey amul leneen loo xam ne mun nañ toog dina daf koy def si football lii wala da koy def si football lii.
Yaa booy, ñu ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum. Naa bi ñu sant Yàlla di julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla barkeel seen liggéey. Ah, di ñaanal Yàlla nag xale yi, ndax seen ànd bi tubaar fakàlla bañ ko àndee ba léegi dara yàquwu si, ndax seeni mag ñoo fi nekkoon si biir kër gi. Kër gi tubaar fakàlla bare na tey xale yu Rebeuss yu bare jaar nañu fii si biir kër gi, xam nañu kër gi it. Yàlla boole leen nag baaba mi ak ñi ñuy ànd nag ba ñu nekkee xale ba léegi ñu ngi ànd te bàyyante wuñu benn yoon. Dama leen di ñaanal Yàlla rek ànd bi Yàlla na sax, Yàlla nañu dund ba seen njaboot di ko ànd. Leen ñaanal li ñuy wuute yal na leen ko Yàlla yombaleen, ku leen xaar yal na xaddi daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ah, Rebeuss gi benn bopp rek la, doom yëpp ñun ñoo leen bokk jur, ñun seeni ndey ñoo doon ànd, ñu dund ba tey njaboot gi di ko ànd. Loolu ci sant Yàlla la bokk. Kon dañuy ñaan Yàlla rek ànd bi Yàlla na sax, Yàlla bu ci seytaane am do. Di ñaanal Yàlla waay way dawlu yi, yal na leen Yàlla yërëm te yéexe leen, xare leen àjjana ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jërë ngeen jëf, kontaan na.
Ñoom biñ nekkee xale mbaa sonal lu ñu leen woon rek ak bruit bi ci kër gi fii?
Ah waa, xale yi, xam nga xale yi fu ñuy daje rek moom macha Allah noonu lay mel, waaye sant Yàlla ndax xale fu muy dugg rek jàmm la fa gis, fu mu gisul jàmm fu ne du fa dugg. Ñu di ko sant Yàlla nag, tubaar fa kàlla macha Allah. Dañuy ñaan rek, waaw, loolu la jaboot bu ne di ñaan Yàlla, waaw, loolu la jaboot bu ne di ñaan Yàlla.
Ñu gis ni suñu yaay ak suñu maam yi dañoo amoon habitude jël njabootu jàmbur indi seen kër. Di togg lu doy.
Wallaay.
Dañ doon wax sax ay boolu dof. Boo xam dañ koy denc.
Wallaay.
Xale bu ñu wërijee ba sonn.
Ba sonn bu guddee, loolu de lañu xamoon. Bu ñu toggaan dañuy togg tubaar fa kàll sa doom ak doomu jàmbur. Suñuy togg dañuy teg bool yi fii ci diggu kër gi, ku ñëw di nga lekk ba suur, di nga naan ba màndi. Su guddee xale yi bañ bu ñu doxijee ba ñëw, boolu dof la ñuy wax, doo tëj waañ bi, danga koy bàyyi noonu, luñ fa fekk soo xëyee suba ay boor rek nga fay fekk. Loolu ci sant Yàlla la ne. Waaw, loolu fu xale nekk rek mu am fa, jaboot bu ne danga koy ñaan Yàlla. Loolu lañ leen di ñaanal Yàlla. Yéen ñi ko ñeen ñi ko doon defal ñoom it ñu dund ba di ko defal ay doomu jàmbur, daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu sant Yàlla la.
Jërëjëf yaay booy, kontaan nañu ci kàddu yi. Yàlla na la Yàlla yokk taxawaay, gën ko dëgëral.
Maa leen gën a kontaan, tubaar fa kàlla, maa leen gën a kontaan, maa leen gën a kontaan. Jërë ngeen jëf. Waaw, ndax lii wan ngeen ñu ni si yéen lañu bokk, ndax koo fonkul du la jaral déranger, déranger dafa metti. Waaye nag ah, Rebeuss moom benn bopp rek la, kenn mënu koo xar ñaar, kenn mënu koo xar ñaar. Dañ leen di ñaanal Yàlla rek, yal na leen Yàlla barkeel, barkeel seen liggéey. Waaw, ku leen xaar yal na xàddi daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jërë ngeen jëf.
Tey loo ñu mën a wax tey ci Baba Diawara loo xam ne dund na ko fii ci biir kër gi?
Ah, Xanaa yaru rek, yaru ak teey.
ñu gën a nekk xale.
Baaba moom yaru ak teey laa ko xamal.
Fii la nekk mook nu mu ke mii ñu maase. Ñuy fanaan fii si kër gi, di yendu si kër gi, seen groupe bi tubaar fakal baasoo nga ne toog bare woon nañu torop. Waaye ñoom ñii de bàyyante wuñu benn yoon, umpante wuñu benn yoon. Kamu tey mu nga ne France, waaye ñoom ñii umpante wuñu. Ñu nekk xale yu am jom nag, xale yu am fayda, xale yu xam lu ñu bëgg te yërëm seeni waajur. Xale boo yërëmee sa waajur rek, loo yóotu di nga ko jot. Kon man loolu rek laa leen xamal, xamal lu ma leen dara lu may baax rek, baax ak yaru, loolu laa leen xamal. Ma di leen ñaanal Yàlla nag, fi ñu bëgg egg yal na leen fa Yàlla yonent bi eggale, daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf yaa booy, kontaan nañ trop ci yow, jërëjëf.
Kontaan naa, merci.
Chers internautes de Reubeuss TV, comme ni nga ko gisee, dugg nañu biir Rebeuss, am fu ñu dem waxtaan ak ay xaritu Baba Diawara yoo xam ne ce sont ses amis d'enfance. Fi mu toll nii nag, ñu ngi fii miiru stade Assane Diouf, jàkkaarloo nag géeju Kusum. Baba, tey fi ñu taxaw ni, yan souvenir tey nga fi am?
Bon, mun naa ne souvenir yi gën a neex si sama àdduna quoi, si sama dundu. Waaw, parce que li fi jotee xew fii nii, saa su ne toog di ko fàttaliku, loolu lu neex lay doon quoi. Maanaam ñun lii la ñu amoon quoi, lii moo nekkoon suñu doole. Maanaam ñu ngi dëkkoon fii si ginnaaw fi ñu dëkkoon, da nga doon jéggi talit dugg stade, boo paree stade dem géej. Waaw, ñu fiy fàttaliku affaire yu bëri. Mun naa la ne ñu ngi si miir stade bi, fi nga xam ne terrain basket la, ñuy yàgg fi nekk ak suñuy grand. Waaw, suñuy grand yoo xam ne mënoon nañ ñu dàq wala nañ duñ seen moroom wala genre affaire yooyu noonu, mais dañ ñu doon bàyyi ñu ñëw fii si terrain basket bi di si foo ba nu ñuy gën a màgg, ñëw si terrain stade, terrain football bi. Foofu moom beneen affaire la quoi. Foofu mun nañ ne sax des fois dañ fa doon nekk sans pour football sax, mais toog fa noonu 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 rek, toog fa noonu rek, teg suñu attaaya man ak sama gars yi, wala toog fa noonu. Waaw, maanaam mun naa ne daal fii la lépp commencé quoi.
Leneen ban effet la la def?
Non, jour boobu moom dafa mel ni dañu jël rek mool dóor ko sama kaw. Man déjà ba du may nekkee Europe, saa bu ma ñëwoon duñ doon dem sax ay Dakar Sacré-Cœur rek affaire yi, match yi fii lañ ko doon joué, ay waaw, ay match yu neex lañ doon joué. Mais jour bi may dégg que stade bi perte nañ ko, non, jour boobu am naa lu ma metti trop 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 trop, billaay wallaay. Mais bon, man pour man loolu jàll na ba pare. Li ñu war a def mooy xool ñun ñëpp ni ñuy booloo, xëccandoo benn côté, demandoo benn côté, jéem a xool na la. Waaw, coow li bari na, mais yooyu du si mën a ñàkk quoi. Xam nga loo xam ne mbooloo la moom, noo def ñuy xëcc fii, ñuy xëcc fële. Léegi dañuy xool ni mu gën a rafetee rek, parce que suñu njëriñ la ñun ñëpp, suñu njëriñ. Mun nañ ne ñun sax xaw nañu dem ni, mais ñii di génération bii di ñëw, nañ leen xalaat, nañu bàyyi ñëpp ñu xalaat génération bii di ndaw, maanaam comme sama doom man kamu génération bu ndaw bi, xool leen, lii da leen di amal solo, lii da leen di génnee ci yu bëri. Waaw, lii da leen di génnee ci yu bëri bëri bëri, si yenn genre affaire délinquant yeeg yenn affaire yu wooy. Maanaam sport moo doon loolu, boo ci duggee rek dina la génnee ci affaire yu bëri, dootoo amati xelu leneen. Est-ce que comprendre nga li ma bëgg a wax? Ñun nag loolu moo nekkoon suñu doole, lii daf ñu dimbali ci lu bëri. Talu ñu woon génn ay dem baali wala génn dem def xalaat lu bon ak affaire yoon, ndax chaque instant ñu ngi jéem a organiser match. Man loolu rek laay ñaan ñun ñëpp ñu jéem a xool ni ñuy doonee benn say, jéem a xool ni ñuy récupérer stade bi ngir xale yi, pas pour ñun mag ñi, mais ngir xale yi. Xool ni ñuy jéem a defee lépp mu nekk ci jàmm, xool ni ñu koy récupérer, defaraat suñu stade, waaw, ñu nekk ci jàmm quoi.
Tey bu ñu waxee géej Kusum, am na ñu ma ne mës nga fi xaw a jéem a lab, naan fi ndox ba bëgg a dee.
Waaw, mais xam nga jàngum fee rek, boo nekkee Rebeuss, dëkk Rebeuss fii moom, foog nga jéem a toppatoo say morom. Boo déjà nga gis sa morom boo xam ne dafa mun fee, waaw, yow da ngay jéem a naan da nga siy jéem a topp quoi. Waaw, mais yooyu du ci ñàkk. Waaw, jéem naa fi jéem a jàng fee beeg fii ak ans yëpp, mais fii xam nga fii la moom la ñu moom, fii la ñu gënoon miin. Ba ni may ñëwee vacances, à chaque fois su ñëwee fii, fii la ñuy sangoo ak affaire yooyu. Gars yi dañ may naan géej bi wóorul affaire, ma ne non, man fii laa juddoo, fii xam naa ko bu baax, xam naa li ma fii def. Waaw, loolu moom am na quoi. Benn jour xawoon naa fi am tolof tolof ni, mais mooy loolu waaw.
Ah, comme gis ngeen, jéem nañu taxaw fi ci mur stade Assane Diouf, waxtaane fi tuuti. Léegi dañuy dugg ci biir, dem kër famille am, toog foofu aussi nag, wax ci carrière am, biographie am, fu Baba Diawara jaar. Kon bisimilah, topp leen ñu dugg ci biir.
Ñëw leen ay ay way Baba man daal Jawara lay woo. Ousmane mooy sa baay, Ndey Ami sa yaay la. Gore wetaliku gore. E boy loxo yi waay, loxo yi, loxo yi, eh ñëw leen. Way tàccu leen ma way ko si, tàccu leen ma way koy rek jee bilay ndaxa ndaay e jóg way waay, ñëw leen waay. Ku la dégg sa gannaaw Baba moo tey fa la des, yaa nga ca kanam, liggéeyu ndey añu doom. Tàccu leen ma Baba neexu leenam, eh Jawara safu leenam, eh way Baba neexu leenam, Ousmane mooy sa baay yow, yow Baba Baba ay waay Baba jamono le. Way wi nag dañ ko fecci way ko Baba uniquement ndax way bu xew ci jamono la, ñaan la. Kon gars yi, alléluia, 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 alléluia. Baba ñëw na, Baba ñëw na, Baba Jawara ñëw na. Aya bimba, Jawara bimba, Rosa Rosa, Man dama réeroon, yow yaa ma gindi ci sa yoon wi, dinaa la wayal Baba Baba. Man dama réeroon, yow yaa ma gindi ci sa yoon wi, dinaa la wayal Baba, dinaa la wayal, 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 wayal, wayal.
Asalaamaaleykum chers internautes, comme ni ngeen ko xamee, depuis ce matin ñu ngi ànd ak Baba Diawara, nekk doomu Rebeuss, nekk fiertéem. War nañu dugg ci yenn quartier gox Rebeuss yi, dem nañu ci muru stade Assane Diouf fi nga xam ne démb ak barki démb amoon na fa ay souvenir. Fi mu toll ni nag yegg si nañu, mun naa ne ci cappaandaw ga, ñëw kër nga xam ne mooy kër famille, fii la ay waajuram nekk, ay xaritam, ay am di jàmmam. Ci boobu nag dañuy dugg ci vif sujet bi, waxtaan ci carrière Baba Diawara. Baba, gis nañu bu ñu duggee Fallou mi nga xam ne kenn dootu ko présenté ci xandaalu yëkkati. Bu ñu ko déggee, loo sentir?
Waaw, di leen jaajëfalaat. Ginnaaw xam naa tey occupé naa seen temps yëpp, wóorloo naa leen fépp. Waaw, Fallou moom, wax ci moom moom du doy quoi. Waaw, ku xam Rebeuss xam Fallou quoi. Maanaam bi ma ñëwee, surprise la pour si man. Bi ma ñëwee dégg baat bi rek, daf ma yóbbuwaat fi fu sori si loo xam ne da lay fàttali quoi, si ay jamono yu neex, maanaam nawetaan ba rek, même bu dul nawetaan, avenue Sénégal, gars yi dañ fa doon, ñoom grand yi nii dañ fa doon toog te asiko kii lépp.
Boo xoolee ñun ñëpp mun tëgg ñu dëkk avenue Sénégal ak Rebeuss sax laay wax quoi. Waaw, comme moom ni mu ko waxee sànq, man moom dafa bokk ci ñoom, dama bokk ci ñoom parce que déjà man Youssou moom presque moom mun naa ne moo ma yar quoi.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah. Tey ñu ñëw fekk fi sa waajur bu góor ak bu jigéen. Tey Baba, yan lien nga am ak say waajur?
Waaw, loolu moom dama ci sawar a wax quoi. Léegi ju am man ak samay waajur, maanaam loolu géej la quoi pour man. Waaw, ñu doon nañu affaire boo xam ne su may wax si ñoom mun naa sax tuur xewal quoi, ndax ñoom lu ñu féete si ñoom, lu ñu féete, li ñu jëfee si ñun quoi.
Njaboot gi.
Waaw, si njaboot gi yëpp quoi. Maanaam ay jàmbaar lañu, ay jàmbaar lañu. Man mii su ma sañoon sax wax bi du ci bëri quoi, parce que xam naa ne du ma ko yeggali. Waaw, man daal li may wax daal, aw ma seen fay te du ma mës a am seen fay. Waaw, foofu rek laa mën a yem quoi.
Dugg nañu waxtaan ak ay nit ñoo xam ne ñu la jege lañu, ñu ne ñu sa waajur bu jigéen, jigéen bu mën góor la, jàmbaar la. Sa waajur bu góor aussi, gis nañu Rebeuss quartier populaire la. Gis nañu yenn dérive yi fi am. Nañu taxaw éduquer seen ay doom. Tey yow en tant que père de famille, tey loo leen di wax?
Mais damay delluwaat ci fenn rek, comme maanaam jàmbaar ji ngay wax ci sama yaay bi, maanaam man loolu déjà xale la te xale laay mos a doon ci kanamam, mais yàgg naa gis lu mu doon daj ci ñun. Maanaam lu mu daj ci ñun dafa bëri. Waaw, dafa bëri, dafa bëri trop. Def na lu ne, def la lu ne, def na lu ne pour ñun ñu nekk ci jàmm. Waaw, man sama wàll bopp dem naa ba yërëm ko, bàyyi école, muy xëy 5 heures du matin di dem ba port di fa jaaye ndékki. Man maa doon yeew fajar bi di ko yenul bagage yi ba port, di toog foofu di raxas bool. Ay nit di ma naan ay da nga ñàkk fayda quoi. Affaire yooyu noonu. Waaw, ay nit di ma ne wax man dama ñàkk fayda affaire. Ay nit di ma naan dama ñàkk.
Ñu jéem a dëgëral rek parce que c'est pas facile.
Si si.
Waaye bu ñu fekkee lépp, man lañ leen di ñaanal.
Dama doon raxas bool si mbeddu port yi, su paree man maa koy yenulaat bagage yi, indiwaat ko ba fii. Su ngoon day jot mu dem tegaat di jaayaat jën. Imaginer loolu. Maanaam loolu dafa ma bokk si li ma motiver si sama àdduna lu bëri, ba ma ne man fu ma jaar yàgg naa leen ko dig, lépp dinaa ko def incha Allah. Yàgg naa leen ko wax ne leen Yàlla dina mës a ñëw si li ma ne. Li gën a dee mooy dafa doon jaay as weccit bu mu doon am, moom la ma doon joxee, ma doon passé di dem entraînement. Boo gisee tey ñun amuñu lu ñuy bañ ci lekk, moom la. Man loo ma jox dama koy lekk, aw ma lu may taamu ci lekk. Daf ñu jàngal si lépp, daf ñu tarbiye si lépp. Su ma ko doon wax fii, man li may wax ñii mun nañ ko seede, ñii nii muy Pape Diom di Numike di Baasu ak Alioune Badara bi ñëwul, sama gars yi mun nañ ko seede. Pape Diom ñoo bokkandoo, ñoo juddandoo benn kër, ñoo bokkandoo benn kër, ñoo màggandoo benn kër muy avenue Sénégal. Fallou mun na seede loolu. Kon man li may wax rek moom teg na si bëtam. Moo tax ma ne leen man côté boobu su ma sañoon ñu kii si quoi.
Incha Allah.
Waaw.
Incha Allah. Tey Baba Diawara en tant que jeune nekkoon fi xale, nekk Dakar Plateau, nekk Rebeuss, tey bi nga dugg ci football, da nga ko duggoon pour amateur wala xalaatoon nga ni ëllëg di nga fa yegg fi nga tey?
Waaw, xam nga am na loo xam ne moom mënoo ko xam quoi, mais lenn amoon na moom, xamoon nañ ni football moom suñu xol la nekkoon loolu depuis bu ñuy nekk xale ba depuis avenue Sénégal ba léegi. Waaw, mais xam nga football boo ko def di nga dem ba benn moment nga am foo ci toll, di nga ne ah lii de su ma si góorgóorloo mun naa ci am dara. Gëm-gëm la rek ak liggéey. Waaw, gëm-gëm la ak liggéey, li si des Yàlla la quoi. Ak respecter say waajur, jox ñëpp cër, jeex na tàkk, li si des Yàlla la.
Da nga commencé ci football ci mbedd bi nii, Après jaar école de football ou bien da nga jékki-jékki dugg dem nawetaan, après évoluer?
Non, ñun ñu ngi commencé fii, comme mën naa wax Pape Diom, Avenir Sénégal, footballu mbedd, affaire footballu koñ ak koñ ak affaire yooyu noonu. Après si par la suite lañu dem école football, mu nekkoon école football Libaas Diop Bordeaux bu Ndams. Boobu xam naa moom ñëpp jaar nañ fa. Foofu la ñu tàmbalee quoi, si maanaam si wàllum commencé dugg si football normal quoi, si Libaas Diop Bordeaux la ñu tàmbalee quoi.
Après joué nga nawetaan.
Waaw, après j'ai cadet, parce que sama première année cadet man maa ngi ko joué Niacoker. Après si la joué sama deux yeneen deux années yi Xandaalu. Après nag si la commencé jouer comme championnat cadet, championnat Sénégal, joué ko Inter de Dakar, genre affaire yi noonu. Noonu la commencé, ma koy ñafe ñëw jouer senior Xandaalu, affaire yi noonu. Mais ñu bëri xamuñu ko nag parce que joué naa Xandaalu, mais yàggul quoi, parce que championnat la ëpp lu ma joué. Bi ma joué sama première année en 2001, après si laa dem Suisse 2001 quoi. Après mu voyagé, ñëwaat, continué waat, terewul ma découragé, continué di liggéey. Après continué waat di jouer nawetaan benn année, delluwaat GIA. Après GIA joué naa fa 3 ans su ma juumul. Waaw, joué naa fa 3 ans. Sama troisième année championnat bi yeggul sax. Après si la Yàlla defee ma dem Portugal. Bi ma demee Portugal, bon, def ay test, affaire yi mujjee jàll, affaire yi foofu la tàmbalee quoi.
Tàmbalee. Tey en tant que doomu Rebeuss, xam nañu ASC Xandaalu de Rebeuss ni mu mel ci doomu Rebeuss. Tey loo fàttali ko ci match Xandaalu boo xam ne marqué na la bu doo ko fàtte?
Man benn bu may gën a fàttaliku, loolu xam naa ne sax yàgg na, parce que man ak sama papa bii ñoo àndoon, mais xamatuma ban année la quoi. Am na match boo xam ne ñoo àndoon man ak moom. Moom tam xam nga supporter bu mag la woon moom, man moo ma doon yóbbu stade. Waaw, si li nga xam ne dafa yàgg laay wax quoi. Mos nañ dem benn jour stade, loolu xaw ma final la woon, xaw ma lan la woon, mais li ma si fàttaliku bëriwul quoi. Mais image boobu, li ma gënoon neex ci image bi mooy asiko yi, parce que man sam papa, parce que sam papa bu may ñibbisi instant boo xam nga Rebeuss pour ak fii soriwul, bi may ñibbisi maa ngi toll poste, maa ngi dégg gars yi ñu ngi yuuxu quoi. Mais dañ ma ne après Xandaalu moo égalisé, xaw ma moo dugal, mais loolu xale bu ndaw la quoi. Loolu Souvenir bi moo des quoi.
Souvenir bi moo des.
Léegi fi ngay taxaw poste, xam da ngay gis kii.
Stade Iba Mar bi.
Léegi ñu dawaat, ma dawaat ba stade, taxaw noonu si bunt bi, dégg asiko yi rek nga doon déglu foofu noonu. Waaw, loolu lu ma marqué la daal. Ak beneen mooy suñu 2003, waaw, Ligue des champions, mooy nawetaan yi. Bi ñuy dem Thiès bay ñibbisi, loolu tamit lu ma marqué la.
Macha Allah.
Xandaalu, waaw.
Macha Allah. Tey sa insertion professionnelle nu mu demee woon? Est-ce que amoo ci woon ay jafe-jafe?
Bon, xam nga dara yombul quoi. Amoon nañ si jafe-jafe, metti woon na trop, mais boo xamee li nga bàyyi si fii rek, léppay yomb ci yow, doo gis dara lu metti.
Da ngay gën a concentré.
Da ngay gën a concentré wu. Waaw, commencement bi, début bi, pour adapté wu, genre affaire yooyu noonu, yaa ngi dem si dëkk boo xam ne xamoo ko ak affaire yooyu noonu, dafa xaw a doy waar. Waaw, mais gëm-gëm la, xam ne ñun li ñuy def mën nañ ko, Yàlla may nañu ko. Li si des mooy nangu souffrir rek. Waaw, def sacrifice, après li si des Yàlla day ñëw quoi. Noonu la demee.
Tey sa premier contrat professionnel, ban équipe nga ko signé la woon?
Waaw, sama premier contrat professionnel mu ngi nekk Portugal, Maritimo lañ koy wax quoi, gars yëpp xam nañ ko fii. Waaw, parce que foofu tamit am na benn affaire bu ndaw, parce que bi may doog a dem si réserve bi laa doon jouer. Waaw, si réserve bi laa doon jouer. Noonu sama première année ñuy jouer quelques matchs, mais ndekete li may jouer ne yëpp, entraîneur équipe A bi mu ngi may bàyyi xel.
Lay bàyyi xel.
Man xalaatu mosuma woon a xalaat ne sax sama première année dinañ ma sax convoqué si équipe A bi quoi. Bon, cinq matchs xaw ma six matchs laa joué si réserve bi, ñu woo ma si équipe A bi. Jour bi may woo sax, gars yi mooy loolu, affaire yi daf ma sax jëlee kaw, maa ngi doon ñàkk ànd ak benn genre Pression nii, waaw.
Pression.
Mais noonu après première année bi, bon, defe naa bokk naa huit matchs, huit matchs, après ay deux laa ci football xaw ma trois. Mais li gënoon am solo mooy ñu may bàyyi xel. Après noonu ma ñëw vacances, delluwaat si réserve bi encore, parce que coach bi daf ma ne woon ma delluwaat si réserve bi. Bon, ma joué foofu, defe naa cinq matchs, dugal six bi, si lañ ma yéegale. Bon, année boobu moom laa ne man damay il faut ma confirmer pour mën a des Xeex sama place, des ci équipe bi.
Xeex sama place quoi.
Bon, après si lañ ma yéegee, ñoom dañoo amoon problème nag, gagné guñu woon ñoom ak benn équipe bu ñu doon wax Amadora quoi. Ndiaye dem Ndiaye foofu la doon jouer bu équipe nationale. Après si lañ ma convoqué match boobu noonu, ma remplaçant la duggoon, gars yi mën na leen woon 1-0. Après si laay dugg égaliser. Après noonu nag la saison boobu dugal naa 10 bi.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah.
Noonu la commencé, ma joué Portugal 5 ans. Après 2012 si ma Séville di recruter.
Mais actuellement ci ban championnat nga nekk actuellement?
Waaw, actuellement nii daa joué naa Australie 2 ans. Après année bi toog naa fii nii parce que amoon quelques blessures yu ma sonaloon, ay opération si laa toog fii nii. Après amoon naa ay kii yu bëri, mais ma gis ne Inde gars yi intéressé woon nañ bu baax te war naa mun a kiiwaat foofu tuuti pour après blessure yi. Après si laa dem foofu noonu, far Yàlla tamit suturaal ñu foofu noonu ba ñu jël championnat bi tamit, ma nekk deuxième meilleur buteur.
Macha Allah. Mais mosoo xalaat ñëw équipe nationale du Sénégal defi carrière bu professionnel bu mag?
Waaw, mais xam nga équipe nationale man sax joué naa si, mais tamit comme ni ma lay waxee si xam ñu bëri xamuñu ko quoi. Joué naa fa ñaari match. Loolu mu ngi nekk 2009 2010. Waaw, 2009 bi 2010 joué naa contre Congo, joué naa contre Angola. Mais bon, xam nga rek Sénégal dafa bëri ay joueurs.
Bien sûr.
Waaw, affaire yi moom yombul quoi. Déjà ak tamit année yooyu noonu, jamono bi ma si gën a nekk noonu, année yooyu noonu Sénégal ñu ngi woon ak ay attaquants yoo xam ne yu doy waar lañ, ay Mamadou Niang, Moussa, nu mu tuddati sax ki doon joué?
Moussa Sow.
Moussa, waaw, Moussa Sow, ay Demba Ba, affaire yooyu noonu, Papiss Demba Cissé. Bon, mais lu gënoon am solo, wane woon naa benn affaire ba ñu jot ma woo man, loolu rek même bu doon benn rek kese man.
Fierté la.
Waaw, fierté la quoi.
Te gis nañu joueur de football yu bëri après seen carrière, ñenn ñi dem nekk ay entraîneur, ñenn ñi dem ay consultant. Est-ce que yow fu mu toll nii yaa ngi préparé loolu, am ay projet yoo d'avenir yoo am fu mu toll nii?
Waaw, instant bi moom loolu mënaguma si wax parce que instant bi pareeguma quoi. Mais am na ay affaires yuy daw suñu xel, ñu ngi koy jéem, ñu ngi koy xaw a di commencer di réaliser ndànk-ndànk sax. Waaw, mais instant bi si football bi la ñu gën a concentré gu, moo tax loolu bëggaguñ si wax lu bëri quoi.
Tey dafa am benn question bi ma lay laaj. Kan mooy Kamou Niang?
Ah, Kamou Niang kooku moom boo laajee si moom, moom damay sawar si moom, damay sawar si moom trop. Waaw, kooku ñoom sama gars yi sax ñoom xam nañu kooku fu mu toll ci man. Kooku dem naa ba dama ko tuddee doom, mu tuddee ma doom, kon xam nga kooku ku sori la ci man.
Ndeysaan.
Waaw, man ak moom dañoo dund lu bëri, lu bëri, muy si saayir muy si baatin, comme ni ma ko dundee ak sama gars yi. Mais xam nga ànd boo gis rek dina si am koo xam ne gën ngeen jegante, gën ngeen, waaw.
Bien sûr.
Yaa ma gën a xam. Kooku su ma doon wax si moom tey du jeex. Waaw, te tey bii nii bëggoon naa mu fekkee ko, mais malheureusement mu ngi ko fekk France, te xam naa ne dina seetaan affaire bi te dina ci kontaan.
Ndeysaan.
Waaw, moo tax yaa jaa ngi nii toog, xam naa ne dina si ñëw sànni ay kaddu. Waaw, kooku moom sama doomu ndey la, comme sama gars yi nii rek.
Reubeuss TV mooy suñu télé.
La chaîne de la vérité.
Tasaare leen ko.